Salaamaaleykum ami fidèle internet Lat Dior Info, ñu ngi nuyuwaat di leen siyaaraat fii seen ëttu ndaanaan yi. Yaakaar naa ne seen émission Ndaanaan ak Lac Rose. Tey nag mu am loo xamante ni mbetteel boo xamante ni lu kenn foogul woon, lu kenn xaarul woon fii ci dal ak lu làmb tey. Ku ne xam ne roi des arènes, le grand champion nga xamante ni nee naa la mooy xarañ loo, ki nga xamante ni mooy gune Parcelle gi, gune Fandène gi. Waaye Modou Lo, bu Modou Lo moom moo yaakaar naa ne Modou Lo Sénégal laay wax, ndaxte àddunaa ko bëgg, ñëpp ko bëgg, bañ na ko ba mbër muy bëreel sax bu amul sens say mbokk moom la ñuy faral. Loolu moom la ko Yàlla may ci làmb. Wax dëgg fa Yàlla, li nattu bi dal axlu làmb tey mu nekk loo xamante ni lu metti la, di masawuwaat képp ki bëggee làmb, bépp supporteru Modou Lo, bépp supporteru Ama Baldé, ñoom ñëpp ñu ngi di masawuwaat. Wax dëgg fa Yàlla, di leen wax metti na trop trop trop. Waaye nag Yàlla moom bu dogalee kenn mënu ci dara, jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. Modou Lo ko waxoon na ko boo voyagé tukki dem pour entraîner, préparer sa combat, booy ñëw blessure ngay ñibbisee. Gëm naa ne ku ko waxoon loolu te am naa njort ne du dem. Ku xam Modou Lo ci jom ga, ku xam Modou Lo ci fit gi, ku xam Modou Lo ci jàmbaar gi, ku xam Modou Lo ki nga xamante ni mooy ngor gi, ki nga xam ne bañ na ko ba axlu làmb yëpp dañ ko seedal na ko boo bu nekkoon yow fas ni woo doo dellu ginnaaw, boo doon nekk mbër mi daw konoon heure bi mën naa ne kenn du la daan ci làmb. Mais sa jom toujours ak sa rëy, bañ a ku ne Modou Lo dafa ragal wala Modou Lo dafa nangam. Xëy na sa saa boo daanoo ci làmb sax ñaari defet mu jot am, ñëpp dañoo d'accord ne looloo tax ñu daan ko. Kon tey bu lu mel ni bu dalee ci kawam, bu nekkoon mbër bi tappale, konoon mën nañ ne Modou Lo day tappale. Mais wax dëgg fa Yàlla, mënuma rafet njort ne Modou Lo lii ko dal nii, soit dañ ko jekku ci mystique wala dafa parewul ci combat bi moo ko ci dugal. Man mënumaa jàpp loolu. Li ma jàpp daal mooy ndogal suñu borom la bu dal ci kawam, mu nangu ko. Wax dëgg fa Yàlla, parce que làmb dafa am yoon. Pourquoi ne blessure moom kenn mënu koo tappale, ndaxte boo jógee CNG am na ay médecins yoo xamante ni donte na ak foo mën a amee blessure. Modou Lo li tax mu ñibbisi xëy na moo ko xam, xam na bu toogee foofu na dafa blessé, ay waxam CNG danaa ko suñu yoon newu ci, soit mën na ci am problème, mën nañ ci jaare aj ko ci, mën nañ ci dagg xaalisam, lu ne mën na ko ca fekk. Xëy na looloo tax ba mu ñibbisee xool bind ay kayitam déposé, ñu xool ko. Léegi nag dañ ne suba dina dem CNG pour médecin wul CNG xool ko. Léegi ñu ngi xool résultat yooyu ba xam bu génnee ban xibaar lay génne ak ban information lañ ñu mën a wax loo xamante ni lu leer loo xamante ni fii lay amee. Léegi ci côté boobu nag dama ci am benn taxaw seetlu bu ma ci am. Man taxaw seetlu bu ma ci am mooy ñoom ñaar seen combat bi yàgg na trop. Waaw, combat la boo xamante ni 2 at a ngi nii mënta am. Man tey am na sax ñu ne ma est-ce que combat bi dina amati? Am na nit ñu ma wax loolu. Ma ne leen nag li ngeen wax noonu lu mat a bàyyi xel la, parce que combat bi am na jàpp nañ ko fi yoo xamante ni Covid bee tax ñu ko doon dàq, mais am na ci yoo xamante ni ci coobare promoteur bi la, bii nag tey ci coobare mbër mi la. Kon booy xool combat bi am na rapporté yu bari yoo xamante ni yenn yi Covid bi la, benn bi promoteur bi la, benn bi aussi ci mbër mi la. Kon mu nekk loo xam ne kon kenn ku ci nekk tax nga amul. Mu nekk benn jàngat bu ma def ci loolu. Ci beneen côté bi mooy combat bi dafa nekk combat boo xam ne ñaari mbër yi doy waar la ci côté mystiquement, parce que ñaari mbër yi ku ci nekk sa ngemb moom yaakaar naa ne boo ëpp ngemb ci làmb ji ñu la ko ci ëpp bariwul, ndax ñaari mbër yi seen ginnaaw a toll noonu. Ku nu Ama Baldé xam na ko mystique la, ku nu Modou Lo nangu na ko mystique la. Kon mën nañ ne est-ce que du mystique? Waaye man yaakaaruma ko loolu. Waaye nag xëy na ku nekk ak sa gis-gis, ku nekk ak si ngay sa jàngat, ku nekk ak sa xalaat. Loolu nag mooy démocratie, loolu mooy li nga xamante ni mooy ku nekk am nga droit wax sa xalaat, ku nekk am nga droit wax sa gis-gis. Waaye man sama gis-gis mooy man en personne li ma xalaat, li ma jàpp ko mooy su ma neexee ma ni xëy na ndogalu suñu borom la. Waaw, ndaxte ci ku mu dal la, bu daloon ci keneen beneen mbër mën nañ ko jàngatee neneen, mais ku musul yàq làmb, koo xam ne 2006 ba léegi mu ci làmb, kenn musul, Modou Lo musul yàq làmb, te lu mel ni daan na ko dal. Modou Lo préparé na contre Eumeu Sène ba mu des une semaine, Eumeu Sène gaañu ci bët. Kon Modou Lo, Ama Baldé, ci yow laa jëm. Na nga xam ne keroog bi Modou Lo di bëreeg sa mag Eumeu Sène ba mu des une semaine, dimanche, ñu ne dimanche ba ca topp la làmb ja, Eumeu Sène xëy lundi, mardi combat, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche war a nekk combat bi. Eumeu Sène mardi la gaañu ci bët, R4 bi toj, ñu reporté combat bi, dàq ko. Kon yow Ama Baldé, noonu Modou Lo amee woon ngor muñul sa mag Eumeu Sène, wax ci lu rafet ba seen combat bi Eumeu Sène gaañoo. Loolu ndogal boobu dem ba nga yow ngay bëreeg Modou Lo, natt woowu dalaat Modou Lo. Kon yow itam ngir Yàlla na nga am ngor googu te nangul ko ko.
Xam na te ni yéen ñëpp yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, parce que Modou Lo sa mag la, te bul fàtte ne daf la may chance bëreeg yow. Bu ko neexoon du bëreeg yow, ndax mooy roi des arènes. Li mu yor moom nga bëgg, li mu yor la ñëpp bëgg, moom nga bëgg, moom la say morom bëgg. Ama Baldé dégg koo daal yi, ku ne xam na làmb, pour nga dégg daal yi faaw nga nekk roi des arènes. Boo nekkul roi des arènes, déggoo daal yi ci làmb. Ama Baldé champion nga, doomu mbër nga, def nga lu ne ci làmb, waaye dégg koo daal ci làmb. Ku dégg ku doon nekkul roi des arènes amoo déggoo daal ci làmb. Kon loolu moom la ko Yàlla may. Ku ne xam na ne Pikine li muy bari bari bari, Pikine li muy bari bari mbër, booy ñaa fa, Eumeu Sène fa, ku nekk fa, waaye yow mbër mi yow la ko Yàlla def. Waaw, mbër mi yow la ko Yàlla def. Eumeu Sène ku ne xam na ne ku mën a bëre la, Boy Niang technicien la, mais mbër dëgg buñ koy wër biir Pikine, Ama Baldé mooy mbër mi. Kon bu li dalee sa kaw, ñu ngi lay masawu, di masawu ses supporters, di wax combat bi moom métti na ci yow trop, métti na ci yow trop trop trop, ndax ci li nga ci ñàkk ci mbër mu ndaw, te sa doole demeewu noonu, lu daj nga ko, dem nga bitim réew tukki, lu ne nga daj ko ci combat bi ngir lan préparer, waaye nii la ko Yàlla bëggee woon. Kon mbokki internet Lat Dior Info, jàngat bi lañ leen andiloon tey, information bi lañ leen andiloon fii seen émission Ndaanaan ak Lac Rose. Yaakaar naa nii la mën a demee, waaye nag di leen wax gars yi, bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Combat bi dina am du am, dina am ren wala déwén lay am, lu ci mënta am fii ak fan yi néew diggante xam leer. Topp leen seen site internet bii di Lat Dior Info, incha Allah dina leen ci andil information yu leer naññ yoo xamante ni amul fenn, fii dong ngeen koy amee. Kon gars yi, ba beneen yoon ak beneen ndaanaan fii ci émission Ndaanaan avec Lac Rose, ca kaw ca kanam. Lii daal lañ leen andiloon tey, jaa ngeen jëf.